Te xeex la mu mel ni tey jii loolu la Ousmane Sonko ak président Bougane Gueye Dany def ci ndax loolu du firndeel ni dañoo am confiance ci askan wi nga xamante ni ñoom aspiré nañ jiite leen ci fal guñ leen war a mën a fal ci ñi nga xamante ni ci kaw ñi fi nekk.
Bu saaga jotee itam te saaga woo ci géew ba itam, ku gàtt xel foog ni da ngaa ragal de. Saaga jot na de. Fi mu nekk nii, déclaré candidature dafa jot nag. Ndax waa maa ngi koy wax ci suba ni ñi ñu jàkkaar lool dañoo bari pexe te ñu ngi commencé teg seen ay pexe. Parce que parrainage bi, bul fàtte ni pexe la. Bougane xam na ci dara, ci la ñu ko téye woon. Ousmane Sonko, dégg nga coow li nga xamante ni bii kàmbal gu ñu ko gasal mu nekk ci kanamam. Foog ñu teel a wax ni lii ma téye woon kenn du ma ko téyewaat, lii ñu may sàkkal comme pexe du fi am. Te du ñoom dong, même Abdoulaye Wade annoncé waale ne ni PDS dina am candidat. Candidat bi muy doon aussi, est-ce que du bokk ak ñoom Bougane même génération ak Ousmane Sonko? Mu nekk kon nouvelle donne bu am buy ñëwaat ci wàllu géopolitique bi. Mais comme ni ko sëñ Saliou waxee, ñu bëri ñu accaparé woon géopolitique bi dañuy disparaître, bëgg ak bañ dañuy disparaître. Dans ce cas nag, ñii fi des nii dañuy dajeeg beneen génération boo xam ne ñoo gën a ñor, ñoo ëpp détermination, ñoo ëpp ay demande ak ay exigences yoo xam moom la ñuy exiger tey ki leen di jiite. Parce que président Macky Sall mi ne ci diggante bi, ñam ci génération ba ñam ci génération bi xam na ci dara. Néew na parti wala président bu doon am exigence yu mel nii tey ñu teg ci kanamam. Ci di génne ay couac yoo xam ni day dox ci wàllu gouvernance. Ñëpp gis ko tey ba jeune leader yi am doole ji ñu am ci façon bu gaaw bi, population bi yokku, électeurs yi yokku. Donc faw mu am leneen lu beesaat lu génn ci wàllu démocratie. Ci jamono jooju nag, ñiy affiché wu ñoo feeñ. Machine yi changé wuñu. Ñi yor machine yi te feeñuñu changé wuñu. Muy ñiy saytu élection yi, ñi yor fichier électoral bi, parce que ñooñu ay fonctionnaires la ñu yoo xam dañu changé. Ñi yor wàllu sécurité bi, ay fonctionnaires loo xam dañu changé. Xam nga, un président bu am ci wetam général bu ko mat papa amul woon Sénégal. Yëpp mun naa am nag muy changement buy amaat. Foofa nag la ñuy xam ni démocratie bi ñëpp bëgg nañu ko. Foofu la ñuy soog a wax démocratie boo xam ne ñor na. Mais ñii ni ñu def nii, loolu moo jaadu. Fokk ñu teel a wan ñi nekk ci bopp réew mi ni li amoon du amaat te changement dina am, te ni ngeen ko bëgg a doxalee du doxee noonu, parce que askan bi bëgguñu ko, bëggewuñu ko noonu. Te bu boobaa muy ëpp sax avantage ci askan bi, parce que askan bi fi nekk nii bëgg nañu am changement ndax li tegu ci seen kaw, te ci ñii lañ ko yaakaar.
Ñi ngi wax ci soppi ci wàllu colin goo xamante ni démb ñëwee na ko ak lunette yoo xamante ni sol na ko. Yow booba jàngat nga ci am?
Communication dafay wax, parce que moom xëy na noonu la ko interprété, que bu fekkee da ngay woote pour bëgg a nekk président, am na comportement boo war a wane ci wàllu nekk président. Man mënuma bañ a ànd ak moom ci li mu xalaat. Xëy na waxtaan na ci ak ay spécialistes. Et bul fàtte ni Bougane aussi, laataa muy créer média bi mu génn, bi mu njëkkee génn ci média, communication la créé woon. Bari na ñoo xam ne moo leen defaral seen image. Ci d'accord ak Magenta, yeneen agence de com yoo xamante ni donc xam na bu baax li muy def, surtout mu waxtaan ci ak yeneen spécialiste. Donc moom xam na li muy def, xëy na am na beneen image, beneen photo la leen lu mu bëgg a def ci façon bët bi ko Sénégalais yi doon xoole, parce que déjà maîtriser nañu image bu njëkk ba muy Bougane, foo ko fekk mën na sol body nekk ci liggéey bi, parce que dóorkatu waar la woon.
Image boobu la ñu gën a tàmm ci moom.
Image boobu image de communication la. Mais fi mu dëgmal itam bii image bu baax la, parce que am na lu muy wanewaat ci non seulement population bi, mais même waa état bi. Parce que xam nga Bougane, ñaari yoon yi ñu ko téye yépp, téye pour téye la rek, mais indiwuñu benn raison boo xam moo mën a tax ñu téye ko ci wàllu parrainage. Mënoo bokk ci élection locale, am nombre bi nga am ci ay conseillers, après ñu dem ci élection législative, yóbbuwaat même kii, ñu naan la apto pour parrainage bi. Xam nga la waxi caaxaan la. Même ci présidentielle yi la même chose. Léegi nag yooyu am na naneen nu muy ñëwee ci wàllu image, am na beneen comportement bu muy dégager, am na bët beneen bu ko Sénégalais yi di xoole. Mais duñ ko def yu mel noonu, parce que bu boobaa nag daañu xam ni kii changé na melokaan, nekk dëgg-dëgg homme d'état di ko incarné et mota ne ko ci wàllu melokaan.
Ñu wax ci wàllu nag circulaire boo xamante ni rek waa Parti démocratique sénégalais daal dinañu ko jénnee foofu. Yeeweek wàllu daal diwul am tey sàkku ci askan wi wala sax militants yi ñu daal di gën a concentré wu ci li nga xamante ne moo dox ci diggante ñaari coalition yooyu di jàmmoo ak itam lëkkaloo ngir njëriñu Sénégal. Mu nekk ay kàddu yoo wala sax mu nekk ay.
Message yoo xamante ni analyste politique bi di Abdou Khadre Sanogo moom daal dina jàpp sax ne bu mu ko liiree ba pare, lam ci gis moom moo di ne kii di président Abdoulaye Wade dafa daal di nag ñàkk toolu ko wàllu, ndaxte dafa mel ni ku leen daal di gën a jox doole boo xamante ni njortees nañ ni amuñu ko sax. Dañ ko ci daal di teewlu moom Abdou Khadre Sanogo.
Doo sànni boo xam ne daf cee laaxaale yu bëri, daf ne ñoo tere suñu ànd bi bu leen topp ñuy wax pour yàq, mais li ci topp rek mu toftal ci nii PDS moo yor doole ji ci kujje ñu ne déet na waaye mu ne dem leen ngeen jaay carte yi ngeen def mobilisé wu parce que 2024 dañuy jàppale suñu candidat. Mais ci benn wax Ablaye Wade réglé na ci ñetti question yoo xam ne nii bokkuñ. Léegi nag ki xam politique moom moo war a mën wax ji lu muy wundu. Waaw, wax ji nag li wundu leneen lu dul man maa yore doole ji. Donc déjà teg na Pastef ci ginnaaw, teg na ñeneen ñi ci ginnaaw. Pour man lu wax loolu rek, donc mënatuñoo wax ànd boo xam ni ku ne danaan man doole ji man maa ko yore.
Bu ñu desee ak moom Abdou Khadre Sanogo sax, li muy xamle nag moom moo di ne bile bataaxal ba mu ko liiree itam, lam ca gis moom moo di ne dajalewaat njabootu ko libéraux yi dafa nag daal di doon loo xam ne ba léegi dafa jàmp. Ñu teewlu ko ci.
Quelque part, il fait un appel du pied à l'hyper-importance que constitue son parti. Quand vous dites de communication, que quand il faudrait négocier ou discuter, il va falloir discuter avec moi. Maintenant, ceux qui pensent que cela remet au calendrier grec le projet de la réunification de la famille libérale, c'est des gens qui risquent de véritablement se fourvoyer. En vérité, c'est Wade himself qui a parlé de réunification de la famille libérale. Et je sais que ce projet-là lui tient éminemment à cœur, à telle enseigne que s'il y a une possibilité et que les
Ci biir boobee bataaxal sax di ab rek message boo xamante ne ñoom Parti démocratique sénégalais daal dinañu ko jënne, ñu ngi ciy xamal ni dinañu nag daal di am seen candidat ñoom te daañu ko fësal. Lu ni mel di delloo si waat sampuk ndënd nga xam ne moom lañ tàmbalee woon yile xibaar. Mu nekk nag ay rek samp ndënd yoo xam ne jamono ji mi ngi jénnee fu ne di jébbee fu ne, waaye bu moytuwul nag dina daal di indi li nga xamante ni moo di ñagasoo ci yenn ay way politique yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi te jamono ji daal dinañu lëkkaloo. Dañ ci ànd ak Léopold Tamba.
Tombé sur les élections législatives. Pour autant, il continue de charrier des tollés de désapprobation. Cela à la lecture des résultats de la Commission nationale de recensement des votes. Pour eux, c'est tout comme cette élection.
Ñuy jégalu ci élément bi ci kàllaama nasaraan goog nga xam ne moom la daal di ñëwee. Ñu wax nag comme lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa ministère de la santé. Tey ji ñu wëy daal di dem xool nag structure yi hôpital Dantec yi nga xamante ni ay commission lañ, ay service lañu, ñu daat leen di yóbbu ci yeneen bërëbu fajukaay. Dem nañu xool naka nañu toggee, naka nañu nekk di toppatoo maladie. Marie Khémesse Ngom moom daal di rafetlu lu ni mel, moom jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di wax ni li ñu ca doon séntu yëpp daal dinañu ko ca am jamono ji. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabax.
22 box dialyse yi ñu taxawal fii ci hangar des pèlerins dinañu door liggéey ba ca war 24 ci weeru août. Fii ak bis boobule, hémodialysé yi dañuy wéyal seenub traitement fële ca Dantec, buñ sukkandikoo ci jëwriñ ji.
Ñu nga Dantec, ñoom rek lañ fa mayegum ñu toog fa en attendant li pare. Bés bu ñu waree ñëw fii, SAMU dina leen indi wala si laa lu noog SAMU.
Amul lenn lu ñu yokk ñeel lu jëm ci fajub maladie, buñ sukkandikoo ci moom mile, moo xam Dalal Jàmm, Abass Ndao, centre de santé bu Ngor ak yeneen i bërëb.
Les malades, quand ils seront à Dalal Jamm ou ailleurs, vont payer le même prix. Tout ce que le social peut faire, l'action sociale est avec nous, ça se fera.
Mu jaare fi kon di tontu ñi di yëkkati lu ñu duppee enquête parlementaire ñeel njaayuk 3 hectare ci 6 ci suufu hôpitalu Dantec.
Le moment venu, faites vos enquêtes parlementaires, c'est votre droit le plus absolu. Ceux qui veulent porter plainte n'ont qu'à porter plainte. Bu ñu ci eggee, dañ ñëpp dañuy portante plainte.
Liggéeykat yi di ne dañuy amal ab marche itam, lii la leen tontu.
Waa Dantec nag, yéen a demoon ca président de la République, wax fa seen wax, def fa seen def, génn daal ne d'accord nañ te ñëpp a ko yëg nag.
Toxal service hôpital Dantec yi dinañ ko amal ndànk-ndànk, waaye lu jëm ci fajug malade yi, mbir yaa ngay wéyandi. Jëwriñ ji di dalal xel yi.
Jaa ngi dalal xel yi, waaye ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo taxaw ngir daal di sàmm lii di hôpital Aristide Le Dantec ak itam ñenn ci ay waa société civile bi, ñoom nee nañu duñu ko nangu. Boobee projet ba léegi d'accord guñu ci, ba tax na ni ki 20 fan ci weeru août bi di samedi bi di ñëw dinañu amal ab daxuk ñaxtu foofee ca place de la Nation lay doon, diggante 10 heures ba 14 heures. Dañ ci ànd ak Nanko Bakayoko.
Bi sàmm ak sauvegarde hôpital Aristide Le Dantec ba tey li ñu ŋànkoon yàbbeeguñu ko. Collectif bi ne fas yéene naa wàcc ci mbedd mi samedi bi le.
Nous comptons organiser une marche nationale le samedi à 10 heures, place de l'Obélisque. Dantec kenn waru ko rey. Ñu ngi lancer appel à toute la population sénégalaise, les organisations professionnelles, La société civile, ñoom ñëpp, les activistes, ñëpp ñu ngi leen di woo ci marche bi.
Mën nañ ko defar sans ñu bañ a jaay hectares yi. Am nañ 6 hectares, am nañ plan de reconstruction, am nañ promoteur bu ko mën a tabax. Kon lu ñuy jaay?
Bu ñu doyloo Guy Marius Sagna te ñu fal ko yees député ci Assemblée nationale, bari na lees waxul ci njaayu 3 hectares yi ñu siiwal ngir financer tabaxaatub hôpital Aristide Le Dantec.
Mètre carré ci hôpital Le Dantec du 1 million, 2 millions 500 la. Du 30 milliards, 75 milliards la. Nañ ñu wax 45 milliards yi des fan la jugu, fan lay dugg. Dafa am li ñu annoncé ak li nekk ci suuf. 45 milliards de différence yi, ñoom ñoo ko bëgg a séddoo. Yàgg nañ fi gis interdit manifestation interdite yu ñu bravé. Defe naa ne que bii bu ko interdire amul benn bu ko ëpp solo.
Ci seen janook taskatu xibaar yi, liggéeykat yi yëngu ca l'hôpital ba, ay syndicaliste ak activiste, ku ci ne di woo askan wi ci ñu génn samedi bile ngir wane seen ñàkk ànd ci li ñu.